Xibaar.
Camarade, camarade, dama ne, bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi 199 000 waxtu fekk 178 000 simili fii nag ci biir rajo télévision bu Rëfama. Kon nag mbokk yi, tey nag le jeudi alxamis, nu fas yéene rek ubbi leen li ñu téléphone bi ngir que nu waxtaanee tolluwaayu réew mi. Kon nag 00 virgule 37 11 00 virgule 37 11. Salaamaaleykum, li jëkki jëkk. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw mon frère, maa ngi lay ziar waay.
Grand, ça va?
Ba yaa ngi am jàmm?
Grand, kooku kan la?
Kan noonu?
Ma ne kooku kan la?
Waaw, man la tonton Ada.
Waaw, waxuma lool de, dama ne kooku kan la?
Kooku kan la, c'est-à-dire?
Ki nga doon xoloon.
Man ah non, attends, arrête kii boy, allo.
Allo.
Wa non, man xuloo ma de.
Ah.
Non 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 non, xuloo ma. Ça va?
Ça va.
Waaw, alhamdulilah. Voilà, mon frère, gis nga nag temps yi coow li bari na lool, gaa yi ngi wax waxi pétrole ak li ni mel, te it sax am na lu nu for ci wewu nopp ne yëmbal pétrole la nga fay xeeñ, fële it ca Géejawaay pétrole la nga fay xeeñ, Tëngéej jàppee Sébi Xutaan.
Non non grand, neexul ba neexul, nañ waxante dëgg, kuy dem géej da nga war a sol gilet, loolu wax nga dëgg moom.
Allo.
Allo.
Li nga wax yow moomu dëgg la, nangul naa la ko, mais nag du ci loolu la ñuy wax fi mu nekk nii. Dañuy wax temps yi ci coowal pétrole yeex yu ni mel, xam nga nag Sénégal bu nu demee ba naan yëf yaa ngi xeeñ, bon doy na waar quoi.
Non grand, loolu moom dañ ci war a jël sanction yi sévère, kuy dem géej da nga war a takk gilet, loolu moo jaadu.
Allo mon frère.
Mosuma ànd ak yow waaye de d'accord naa.
Allo.
Allo.
Man nag d'accord ma ak yow, dama bëgg ngay wax ci li may wax, te lii ngay wax nii da ngay dem ci tefes yi, maanaam ci quai de pêche yeex bagage yooyu fi mool yi teer.
Waaw.
Voilà, boo demee nga sensibiliser leen, wax leen problème mu gilet yeex yooyu, lan mooy njariñu gilet, sol gilet. Voilà, ñun dugg nu géej fi mu nekk nii, ñun nu ngi ci joor gi. Voilà, 00 virgule 37 11 00 virgule 37 11. Allo my boy.
Waaw.
Comprendre nga est-ce que?
Non, comprendre naa grand.
Voilà, kon dégg nga ma.
Dégg naa la.
Voilà, merci mon frère. Lii rek laa bëgg. Lii rek laa bëgg te auditeurs yi loolu lañ bëgg. Nga dégg ma, ma dégg la. Waaw, dama ne mbiri gilet yooyu ngay wax moment bii du loolu la ñuy waxtaane quoi.
Sa débat nga ne lan la?
Ok, merci beaucoup. Débat bi moom mooy temps yi xam nga coow li dafa xaw a bari lool ci langue politique bi. Waxi pétrole la nga ciy dal, te dégg nañ sax lu ne am na yenn ay gox goxaat yoo xamante ne ni pétrole nee nan mi ngi fi, kon nan jàpp ne naataange Sénégal tàmbali na.
Ah non grand, crème glace moom kenn mënu koo jëlee ci stade bi. Jaaykat crème da ngeen bàyyi grand ñu dàq wërsëg nag, ci la ñu yaakaar. Jaay crème grand dafa am weccet de ah.
Allo.
Sàcc ñu fenn ñu.
Allo.
Allo.
Frère, du moment bi sax la ñuy wax waxu jaay crème, nawetaan amul, dara amul fi mu nekk nii.
Grand, loolu nag moom fédération mënu ci jël loi, loolu moom d'accord.
Waaw, mon frère, fi nga teg sa baaraam noonu ma xaw fa taxawandi quoi. Coowal ñoom Augustin, ñoom El Hadj Diouf ak waa football yi, waa tàggat yaram yi.
Waaw.
Waaye yow ban jàngat nga ci am?
Non, déggoo li ma la xanaa. Fédération mënut a tere ku jaay crème glace ci stade bi. Mënul nekk. Du seen wareef.
Booy, maa ngi lay sant di la gërëm mon frère.
Merci waay.
Kon dégg nga ma.
Ci kii boobu noonu waaw.
Waaw, kon baax na, jaajëf, kon nu yendu jàmm yow.
Ak mbuusu ndox yi.
Déedéet, ma ne yow nu yendu jàmm man ak yow.
Ak gerte jaaf grand nag moom vraiment waroo ko lekk ci kanamu nit.
Voilà, baax na mbokku auditeurs yi, nu ngi woon nag démb foofee ca Almadi doon amal simb. Nu ngi sant auditeurs yi ñëwoon ñëpp, vraiment ñi nga xam ne bëggoon nañu simb. Tey wax ne démb ku sànni mbàtt mu tak, préfet sax dafa mujj ne nanu arrêté simb bi parce que sécurité bi doyul fi mu nekk nii. Voilà, te lépp nag nu ngi leen koy wax, li ko sabab simb bii ñuy taxawal fan yi di amal tournée, di amal simb ci gox-goxaat yi, moom mooy danoo bëgg a tabax kër, te fi mu nekk nii wóorul, mën nañ xëy rek suba suba dem retraite. Li tax nag ñuy simb, danoo bëgg a tabax kër, kër la ñu bëgg. Voilà, ngeen préparé nag diggante Pikine, buntu Pikine dinañu ko baare ba Texaco. Voilà, amul tali bu mag, tali bu bees sax Icotaf lañ ci yemale, foofu la ñuy amal simb. Waaw, ñu wax nag ñoom am ma seen champion yi Pikine yéex ñëpp, ngeen préparé nag jàppale nu ci sécurité pour que mu gën a doy. Voilà, foofu la ñuy amal simb nag, gox diwaanu ñoom Sadio Ndiaye la ñooñu, mais sunu ngañi ci ñoom, ñoom ñoo yàq simb, ñoo yàq simb. Xoolal démb danoo solu rek delloo si waat simb mu ñël ah cëm, mais am kenn du ami sumaare nag ba mu yuuxoo liiti yee liiti yaay jamonoy tey way woo yàgg mooy way simb yi. Voilà, dig daje ay bàyyi.